A fini de faire ses preuves. Tapha Tine bu jëli Ibrahima Thior.
Tapha, waaw.
Tapha Tine numéro 2 bu jëli Ibrahima Thior. Ñaa bu Ndaw benn voyage la ko def, xajal ma ma jàll la ko wax.
Dëgg la.
Te Ñaa bu Ndaw, combat ba moog Tapha Tine numéro 2, su ma génne woon photo yi, combat bi mu mujjee bëre, ma génne photo yi, da nga naan du moom.
Ndeysaan.
Da nga naan kii du Ñaa bu Ndaw, tellement que foofu ni mu toll ak diggante bi li mu entraîné. Ñaa bu Ndaw yërëm naa ko.
Moom Ñaa bu Ndaw.
Ñaa bu Ndaw dof la, du nit. Day entraîné, di entraîné, di entraîné, di entraîné ba nga ne kii li muy teg yaramam, est-ce que xam na ko? Ñaa bu Ndaw, gis naa benn vidéo boo xam ne Maroc la nekk. Xoolal, mi ngi ndeysaan, lijjantiwul kenn, boppam la lijjanti. Mi ngi entraîné, di buddi, di entraîné, di entraîné. Xoolal naari fañ toog, dañ koo fixé di ko xool. Ñoo ngi fixé booy bi tellement que ils sont impressionnés. Dafa gëm entraînement. Nee naa la li mu évoluer ci morphologie ci diggante bi dafa impressionnant. Am na lu mu gëm, am na lu ñu koy jiiñ. Waa Géejawaay nee nañu c'est un roi des arènes confirmé.
Waaw.
Waa Géejawaay, futur roi des arènes, loolu la ñu wax. Loolu nag xam na ni la ko koy may mooy liggéey ba dee, te mi ngi liggéey ba dee. Léegi nag gëm na ni ku taxaw ci kanam moo la mën.
Waaw.
Il est très populaire, nit ñi bëgg nañ ko, mbooloo mi topp na ko, mais la koy may ndam toujours moom moo koy liggéey. Am na lu Boy Dakar wax léegi, je suis pas d'accord. Nee na fi mu war a jaar jaaru fa, jaar na fa, jaar na fi mu war a jaar, daan na ay moromam. Ba muy daan rëm rëm taxaw, dafa taxaw ci ay victoire. Ba muy daan armée mu ngéwal, armée mu ngéwal dafa taxaw ci ay victoire. Léegi nag mbër booy bëree di daan da ngay yéeg. Mais doo bëree di tourner ci benn cercle. Loolu ça se passe pas comme ça.
Ah, mais yéeg gi dafa Dafa gaaw.
Dafa gaaw. Dafa gaaw.
Dafa gaaw trop.
Mais ku am lu gaaw moo gën. Boy Dakar mii tey, Boy Dakar mii tey. Tey ku xooloon tey benn adversaire bu nekk dans l'antichambre des ténors, ne ko sa digganteeg diw, mu war a tëb benn, xam nga tey digganteem ak Tapha Mbeur, xam nga combat la.
Mook Tapha.
Diggante moom ak Mor Kankang, xam nga combat la. Mais tey boo ñëwoon tey jox ko tey mbër boo xam ne moo sut ñooñu level, mais da koy jël parce que bu daanee kooku day raw ñi. Mais Ñaa bu Ndaw c'est pareil. Bu ko neexoon ne non non, Zarko non wóorul, Zarko tegale na ay victoire, dafa am doole, bëri Zarko dafa métti, mais utul loolu. Peut-être moo tax ma ne la dof la, du xalaat, du xool. Gëm na ne moo mën ñëpp, gëm na ne dafa war a doon roi des arènes, te pour mu àgg foofu noonu il faudra mu daan les meilleurs, moo tax mu jël Zarko.
Ki muy bëri nag da di paa bu wow ah.
Nañ ñëw ci bëre.
Paa bu dëj.
Nañ ñëw ci bëre.
Ñëwul ma ci bëre.
Nañ ñëw ci bëre.
Waaw.
Qualité Zarko. Wax na ko léegi, Boy Dakar wax na ci léegi. Dafa am lu ne ci Modou Lo loo xam ne Zarko da koo jël. Nee naa la sànq, Modou Lo bu lay daan lay yóbbu fi mu bëgg nga jëm fa, moom moo la fay yóbbu. Zarko noonu lay def. Zarko day gis ouverture bu ndaw mu exploité ko. Zarko da lay iri yóbbu la fi nga bëgg, fi mu bëgg nga jëm fa. Moom moo la fay yóbbu. Mais Zarko diggante ma Diène Diouf Kayre bii, jële bi da koo nax. Dafa nax Diène Kayre, iri ko fi mu bëgg mu dem, foofu la ko yóbbu ba Diène Kayre àgg foofu mu daan ko jële bu rëy. Digganteem ak Ada Fass, dafa xaar ba Ada def erreur bu ndaw, erreur bu ndaw, mu exploité ko daan ko. Booy seet ba muy tël Ada, xam nga roofoo nañu, ku ci ne am na ngemb. Benn instant ci biir roofoo bi, Ada dafa ne nii tànk bi, benn tànk bi dafa jóg rek, dafa jóg rek, Zarko tël beneen tànk bi. Mu àgg teer.
Waaw.
Kon foofu dafa gis ouverture bu ndaw, mu exploité ko. Mais moo Diène Kaïré dafa sëq ci geño bi. Di ko dajale, di ko dajale, Diène yombal ko ko. Diène jàpp na ni da koy jongle. Diène Kaïré jongle lay xaar. Foog na ni waa ji da koo bëgg a jongle. Bu ko defee, bu ko waa ji jongle, mën na koo kott. Bu ko kottee wéeru ko, mën na am dara. Jël xaj na fa, daan mbër daanu xaj na ca. Zarko mi ngi koy dajale, moom mi ngi jàpp na waa ji da koo bëgg a jongle. Zarko dajale, dajale bay fi dajaloo. Lu xew?
Waaw.
Deux gestes techniques en même temps. Li Modou Lo defoon Eumeu Sène, flip flap ba, flip flap la ko def parce que du koo tël rek braqué. Braqué ak doole. Booy bi daanu ba jaaxaan. Ba mu tàllee ko ñaret ci lay soo comprendre ne daanu na. Lan moo ko may? Zarko da koo nax yóbbu ko fi mu bëgg mu dem fa. Booy bi dem fa. Ba mu fa demee mi ngi xaar ni la muy li Zarko di calculer, moom xalaatu ko. Pour te dire, Zarko dafa am facilité daan mbër. Loolu tamit beneen qualité la ci mbër. Di nga gis mbër bu mën a bëre fekk amul qualité daan mbër, maanaam finition amu ko. Des fois ñu ne mbër mi mën na bëre waaye bëre bi amul finition. Zarko c'est un finisseur. Dafa mën finir action. Dafa xam maanaam fan la ñuy jeexalee làmb ji.
Nii laay def làmb ji jeex. Loolu Zarko da koo am ba mu fees dell nag. Gaan ak gars yi danañ ne bëri defe di kon lan moo ko may. Boy Dakar wax na ko sànq. Mais Zarko bi demoon, Zarko bi fi nekkoon ak Zarko bi ñëwaat bokkul.
Wute na.
Dafa ute. Une très grosse Il y a une très grande différence.
Bii moo gën a baax. Ok.
Kii moo gën a taxaw mentalement. Kii moo gën a toog mystiquement.
Surtout.
Nañ ko wax, nañ ko wax rek, nañ ko wax rek jàll ci leneen.
Bu baax a baax a baax.
Kii moo gën a toog mystiquement, maanaam kii fi ne tey moo ëpp gàllaaj. Zarko bële mënoon na bëri, amoon na doole, amoon na fit, waaye gàllaaj gi demewul woon noonu. Mais Zarko bi fi ne tey dafa am gàllaaj, mën a bëri, am fit, mën a xeex, mais gàllaaj gi day ñëw mottali la ca des. Mais ki fi ne tey, bëri bi mi ngi fi, fit bi mi ngi fi, xeex bi mi ngi fi, mais gàllaaj gi mi ngi fi.
Ok.
Côté Ñaa bu Ndaw, Ñaa bu Ndaw c'est un lutteur imprévisible. Un lutteur imprévisible mooy da nga naan ñuul na, ñuul la, mu ñëw weex. Nga ne gauche, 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 mu génnee droite. Nga xaare ko devant, mu dikkee la derrière. Nga teen di ko xool ca kaw, mu dikkee la ci suuf. Loolu mooy Ñaa bu Ndaw, c'est un lutteur imprévisible. Mbër la boo xam ne pour nga calculer ko dafa xaw a jafe. Kon kooku tamit pour nga iri ko day jafe. Bëriwul bëre jinne bu ma yéem man. Maanaam il est pas spectaculaire comme Boy Dakar.
Waaw.
Daanu fi jël ma ne wow lay gis nga jël bi loolu, mais day daan. Xam nga des fois football nga gis un attaquant boo xam ne day dugal ay bii yu yéeme, mais bu dugalee tey saison mën na dugal 10 bit. Nga gis attaquant boo xam ne day dugal di dugal di dugal, mais bii du rafet, mais day dugal rek. Yaa may dégg? Ñaa bu Ndaw daan moo ko intéressé, mais bu jël bi rafet na wala rafetul, ça l'intéresse pas. Li ko intéressé mooy jàpp daan. Te jàpp daan da koo mën, mais moom tamit il est bien assis mystiquement.
Waaw.
Dafa toog, gàllaaj da cay toog, gàllaajam tojagul de. Moom mbër mi tojalul, gàllaajam tojul. Ñaari mbir la: mbër bu tojal ak gàllaaj bu toj bokkul.
Ok.
Nee naa la yow affaire ay débat la.
Waaw.
Gàllaaj bu toj. Gàllaaj bu toj mën nga gas ba mu xool ba mu xóot suul. Mais mbër bu tojal beneen affaire la.
Mais naka ngay xamee mbër bu am gàllaaj? Naka ngeen koy xamee? Ndax ñun tam dañoo xaw a dëgër fitna de ñun ñii.
Waaw, il faut oser, il faut poser tes questions.
Waaw, dañoo xaw a dëgër fit de.
Il faut poser tes questions, il faut poser tes questions. Waaw, léegi nag wax ji mooy, xam nga gàllaaj, gis nga mbër. Mbër bëgg na ku ko ne mën nga bëre. Mbër bëgg na ku ko ne am nga fit. Mbër bëgg na ku ko ne mën nga xeex. Waaye mbër bëggul ku ko ne am nga gàllaaj.
Dëgg.
Bëgguñu ko tudd seen gàllaaj. Te pourtant am na fi ñoo xam ne dañu toog ci gàllaaj. Am na ñoo xam ne dañ leen a samp. Am na ñoo xam ne dañ leen a samp. Ñenn ñi 5 ans, 6 ans du ñu daanu. Ñenn ñi 6 combats du ñu daanu. Ñenn ñi 8 combats du ñu daanu. Loolu yëpp am na fi.
Ah, noonu lay def.
Waaw, Non, samp loolu la.
Comme man la yow 10 combats doo daanu. Ok.
Samp ci ay lim la. Samp moom ci ay lim la. Soit tant d'années doo daanu, soit tant de combats doo daanu. Samp loolu la. Mais nag gàllaaj day toj. Déggoo li ma la wax? Des fois nga dem ci sëriñ mu samp. Man gis naa mbër bu ñu samp 6 combats, 6 victoires. Mu bëre daan daan, taxaw na ñëpp laay daan, ñëpp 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 ñëpp. La toj gàllaaj gi moom moo ko def te xamu ko. Dafa dem bëre ñu duma ko daan ko. Te léegi mën na toog ne sëriñ bi mën a, sëriñ bi xamul dara, sëriñ bi li ma waxoon amul, fekk sëriñ bi li mu ko waxoon am na, mais moom moo ko yàq. Maanaam mbër day toj gàllaajam, mbër day tojal boppam te du ko xam. Yaa may dégg? Mais samp des années, 4 ans, 5 ans, 6 ans, wala 4 combats, 4 combats doo daanu, wala 6 combats doo daanu, wala quelque chose de ce genre. Loolu da cee am. Léegi nag mbër yi bëggul ko wax, ku ñu wax ne diw dafa am gàllaaj, bëgguñu ko. Mais gàllaaj dafa am.
Waaw.
Am na mbër yoo xam ne mën nañu bëri, gëm nañ seen bopp, mais amuñu gàllaaj. Am na mbër yoo xam ne dafa am ku leen jege ku xam gàllaaj. Am na mbër yoo xam ne ñoom seen wàllu bopp ñooy dem ba dañuy xam gàllaaj, comme Boy Dakar li mu expliqué nii, science la. Des fois da ngay dem ba da ngay xam kii tey mën na dugg ci tournoi, bu jógee këram di dem ci tournoi ba day am lu xew ci yoon bi, mu seetlu. Bu demee bay waaj a dugg ci tournoi bi am lu xew, mu seetlu. Bu duggee ci tournoi bi avant muy bëre am lu xew, mu seetlu. Ci biir seetlu boobu ci lay xam ne tey wërsëgam ubbeeku na ak wala tey wërsëgam dafa tëju. Wërsëg bu tëju nag nee nañu sens a gën licence. Wërsëg bu tëju doo am dara. Boo demee jongante ji, jongante da ngay ut, bu sa wërsëg tëjoo doo am dara.
Ok.
Léegi nag Bu dee ci diggante bi yow sentir nga ne tey sa wërsëg dafa tijjeeku dëggantaan, da lay wóor wóor Yàlla lu mu dee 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 di nga yóbbaale xéewal. Yóbbaale xéewal bi nag, soit nga dem final daanu am dara, soit nga dem ba final daan jël mise bi yóbbu. Loolu ay signe la, y a des signes qui ne trompent pas. Mais gàllaaj lu am la, mais ñaari mbër yi war a daje nii, ku ci nekk dafa toog ci gàllaaj.
Ñoom ñaar ku ci jàppante ñoom ñaar, gëm nga ni loolu feeñ ci.
Gàllaaj feeñ ci combat bi.
Waaw.
Ah waaw, léegi bu dee kenn ki tojal na ka ca des nag.
Ah.
Bu dee kee gàllaaj ba mu toog, kii da koo toj ba mu yàqu, kee ñëw taxaw blindé mystiquement, kee li mu andi ñu yàq ko ba mu jeex, kii nit kese la, kii nit kese la. Te gàllaaj dafa garaaw de.